Nag jàmm réew mi yëpp yëpp yëpp.
Bon père, léegi audace bi nga xamante ni gis nga ko ci série sénégalaise yi, muy ci solin bi ak ci waxin bi, lan nga ciy wax?
Woo nan ma, proposé ma xaalis boo xam ne ni mu toll.
Ah bon?
Billahi wallahi, barke borom Tuubaa, proposé nan ma loo xam ne.
Pour nga def lan?
Pour ma am lu ma leen joué.
Loo leen joué comme lan?
Ah, yow tamit.
Non, pour mu gën a leer rek.
Ah.
Xanaa du jàmm, père.
Te ngaa màndu.
Baax na, maandu naa.
Ñëw nañu proposé ma xaalis boo xam ne ni mu toll.
Ci série sénégalaise lañ la ko proposé wala?
Ñuy def cinéma laa la wax.
Ok, léegi.
Xam nga nag man ginaar laa, bala maa dugg ci ngunu dama koy yër.
Nante nga, mais dugg nga ci kaaf gi wala duggoo?
Déedéet.
Lu tax?
Ah.
Musiba la.
Billahi wallahi, barke borom Tuubaa, proposé nan ma loo xam ne su ma nangu woon xaalis ba tey, su ëllëgee soo ma gisee neneen nga may xoolee.
Nga bañ.
Ma lànk.
Ah, ëllëg de lu jër a sóoraale la.
Ñoom nag sóoruñu loolu.
Jamonoy bës lañ nekk nag.
Mais fii ak 50 ans ci kanam wala fii ak 40 ans ci kanam, dinañu génnee ay photo yoo xam ne dina am ñoo xam ne dinañ ko réccu lool, ndax léeg-léeg seenub sët xuloo ñu ne ko sa maam nii la meloon.
Léegi pour yow, lan moo tax ñu am sañ-sañ boobu?
C'est parce que c'est des déracinés. Ils ont perdu leur valeur.
Ñi ko am de bareetul.
C'est honteux.
Non, yow yaa gone tey doo leen mën a def.
Di déedéet, gune tey aw ma ak ñoom affaire.
Ah.
Te kat soo waxee naan non, ñu ngi ci ñaata siècle fi mu ne, lan na ni wax?
21.
Xaw ma ñaata siècle daal nan wax daal fi nan toll.
21e siècle. Jamono ji père, xale yi dañoo branché yenn yi, boo leen koy wax ab dof lañ lay jàppee.
Man dof laa?
Non.
Nee naan man kaw kaw laa.
Kaw kaw yi de jomb dañoo def yenn yi.
Ne leen nan dellu si doon kaw kaw.
Waaw, naa leen ko wax. Léegi père, ñàkk doon bi ñu ñàkk doon kaw kaw, léegi ñu bari jàppee seen bopp ay nasaraan, gisoo ni tax na sëy yu bari di gaaw a tas léegi?
Waaw.
Comme nan?
Ah, yow tam sëy boo xam ne laata nu naan alxëyri fekk na yaa ngi fanaane ci waaja.
Gaaw a doyal day daal di am. Ak lan?
Luxe.
Lu leer. Kii bi nag, lal bi, gisoo ni moom moo dàq tas ñëpp?
Ah wa déet kay nag, lu ci bari nag, lu ci bari nag dafa am aw ay. Am na ñoo xam ne ñoo tàngal seen tàngu bopp, ñoo xam ne ay góor nañ, ñoo xam ne jant boo leen ne duut baaraam dinañ ko damm, dinañ jot ak yow.
Defante ba mu saf sàpp.
Am na ñoo xam ne laata ñuy sëy ak yow jaar nañu ci ñetti góor, ñeenti góor, juróomi góor.
Waaw, problème bi foofu lay nekk.
Waaw.
Faram fàcce ko.
Ndaxte jigéen mbaxana la rek, bopp la, jigéen bopp la. Su fekkente ne yow kii laata muy dugg ci yow di sëy, mbaxana ma daan dugg ca bopp ba doon na mbaxana moo xam ne mu rëy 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 la.
Mais père, expliquer mu gën a leer.
Ah.
Non, pour mu gën a leer.
Yow tamit.
Baax na, àggal.
Nga ñëw tey mu doon mbaxana moo xam ne su ca duggee day yolom.
Problème lay doon.
Du fa toog.
Neexuta mu ñaale.
Su kuur gi yolomee loolu du fa toog, loolu day am.
Mais père, kuur gi nan la war a toll?
Ah, kat ñoom kat da nga leen dul xamal dara ba ku ci nekk rek kii ba ku ci nekk, maanaam bopp bu nekk ak mbaxana ma la jot rek.
Ku nekk ak sa pointure.
Waaye am na ñoo xam ne su fekkente ne da kii dafa daan toll ci ba kuur goo xam ne su ñëwee fii lay yem, bon léegi kuur gi mënta jot foofa.
Xol bu bon lay indi.
Dina indi aw ay, daan na indi aw ay, daan na indi aw ay, day dem lu mu yàgg-yàgg day dem. Waaye di nga ci gis woyu woo xam ne guddeeg bëccëg day naan lu ne da koy def, di dóor, loo yor mu nangu, mu poñe la, ndeyam di ñëw di ko jël si ak ay càmmiñam di taxaw di xeex, muy doxee ca ginnaaw di tëb di duggaat ci kër ga di fekk waa ji naan kii daal moo ñàkk jom. Déedéet, kuur gaa baax na, kuur gi baax rek.
Bon père, man dafa mel ni damaa dégg ku ni lekk ba suur di sëy baaxul.
Waxul dëgg, wax ko ko.
Ah.
Waxul dëgg.
Pourquoi?
Nee ko ak sëy ak ni mu mitee, ni sëy mitee. Man boog ñi nga xam ne ñoo ànd ak man, moytu leen xiif di sëy, moytu leen xiif di sëy. Mën ngeen a def, waaye yàpp su teguwul ci kaw yàpp du mën a ànd ak yàpp.
Lu leer a ngi noonu. Léegi dégg naa aussi mu ni boo ci nekkee, balaa ngay wàcc liggéey da ngay tere benn saar.
Wan saar lay tari?
Ah, man de moo ma jaaxal.
Saar woowu soo ko dee tari bala ngay suttal doo juum ci diggante boobu, wala diggante boobu njuumte xaju fi.
Ah kay.